Waaw mbokk yi, Batista ngi noonu nekk ci làmb ji di def ay affaire am. Batista ngi noonu, le grand champion. Belende ngi fële di yëngal. Coach Lamine Golo, le grand coach. Làmb ji léegi day teel a commencé. Léegi làmb ji dañ koy teel a teg. Ñu ngi wërante looy wër. Ah, ay xale lañ, day jaayante doole. Boy Casa ngi noonu, waaye Batista waay mbër da koy nduru. Laa ilaaha illallah, ay bu tongalee nga xam ni mbër. Waaye Batista, waaye jéeri ngoone maalo be sàmm kuli ma ci Seydi Ndaat ma fàlle ku mën naa may sa maam jéeri ngoone balaa dégg fukki bala ñaane tuy. Yow ndaat sa kër maam amuñuy sët ci àll yi de. Yow da ngaa baax teel.
Kook suma rax la Petit Mbaye jéeri ngoone mi ci diggante ñaari ndaat yi. Nuyu naa la bu baax a baax, siyaar naa la. Waaye ñu ngi présenté deuxième combat de la soirée. Dox si diggante ki nga xamante ne nii mooy Ndigal bu Ndaw ak Jaawo. Ndeysaan, Ndigal bu Ndaw ak Jaawo. Deuxième combat de la soirée mi ngi noonu, Ndigal bu Ndaw ak Jaawo. Arbitre baa ngi làmb ñaari mbëri ba xam niin nañ wala niin. Ndigal bu Ndaw moo tent bopp bi noonu, Jaawo moo fee moom lañ jàkkaar lool. Moo takk morso bu xonq bi si tànk bi. Kon mbokk yi, arbitre sifflé na deuxième combat de la soirée, Ndigal bu Ndaw ak Jaawo. Luy xew, luy gën a gaaw. Ndigal bu Ndaw ak Jaawo, ñaari mbëri jàppante nan. Ndigal bu Ndaw ak Jaawo. Ndigal bu Ndaw lañ jàkkaarlool noonu, Jaawo moo ne woon ginnaaw. Ñaari mbëri ba léegi jàppante nan. Ndeysaan, Ndigal bu Ndaw ak Jaawo. Ndigal bu Ndaw mi ngi door ci suuf. Jaawo moom mi ngi serse rek, bërëb bi lay serse. Ndigal bu Ndaw ak Jaawo, ñaari mbëri jàppante nan. Ndigal bu Ndaw ak Jaawo. Jaawo looy tànte noonu lan la? Ndigal bu Ndaw ak Jaawo. Ndeysaan. Ndig laay la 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 caxabal ba, caxabal ba lan la? Jaawo daan na ko. Jaawo daan na Ndigal bu Ndaw. Jaawo daan na Ndigal bu Ndaw, ndeysaan. Jaawo daan na Ndigal bu Ndaw, ndeysaan. Deuxième combat ba nekk noonu. Jaawo daan na Ndigal bu Ndaw, ndeysaan. Jaawo daan na Ndigal bu Ndaw. Ndeysaan, booboo nekk deuxième combat de la soirée. Ndeysaan, mbokk téléspectateur Bantamba TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jaajëfal bu baax a baax. Waaye sama xel du jug ci Mame Ndioufa Fall. Mame Ndioufa, maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di la jaajëfal bu baax a baax. Siyaar naa la bu wér a wér a wér a wér. Monsieur sa jëy demel Fatim la sukaabe fanweeri demel ak ñaar la ñëpp Fall la sant, kenn sant Diop mi la joon nga laa ci Diop te yaayam Fall la sant. Kon Mame Ndioufa, maa ngi lay nuyu baax, di la siyaar, di la jaajëfal baax a baax, di kontaan ci yow. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla defal la tawfiix ak taysiir ci barke Seydina Muhammad. Mame Ndioufa, kontaan ci yow. Ndeysaan.
Waaye duma fàtte tamit Faali Ngoone, Faali Ngoone Masamba ak njekki deele alikuma Masamba lasukaɓe Masamba ndaat sa kër maam ami sa ci àll lañu dee ba payaa nga ngoon góor fitara ko rey demba daaga bin baal fitara ko rey jéeri ngoone xare ma daan li fitara ko rey ma faali ko ma ndaa ma tëx bàyyi sama balaa mën a dégg fukki bal ak ñaar tàkk lat seen ma jigéen caam alba ma jigéen caam bëgg ma pay njaay gàtt anta soose ndaat sa kër maam amuy sa ci àll lañu dee. Faali Ngoone maa ngi lay nuyu di la siyaar di la jaajëfal bu baax a baax. Ndeysaan. Ñu ngi leen di jaajëfal mbokk téléspectateur Bantamba TV. Tey Ouzin Production moo ñu fi woo tey dimanche 6 avril 2025 fii ci arène nationale. Grand combat bi dox si diggante Belende ak Batista. Ndeysaan Batista moo nekk noonu ci dugg ci biir géew gi. Ndeysaan. Ndeysaan. Waaye Batista tey ànd naa ko waa xam sa cosaan ñëpp. Gis naa fi Eumeu Junior. Ndeysaan. Tey daal waa xam sa cosaan ñëw nag ànd ak seen raq seen doom seen lépp muy Batista. War a jàkkaarloo ak Belende. Combat spécial dox si diggante Balenda Balen bu ndaw ak Vieux Ngolo. Ndeysaan mbokk yi ñu ngi jëm ci troisième combat bi dox si diggante Baye Balla Mbuub bu ndaw Baye Balla Mbuub ak Abou Ndiassé numéro 2. Baye Balla Mbuub nag turandoo Baye Balla la. Jaal buub ak jaal caam jaal ba ca ayre. Ndeysaan yow ki nga tuddee sa bopp mooy géwél bu bëgg boppam. Ki nga tuddee sa bopp mooy géwél bu gën géer. Ki nga tuddee sa bopp Njaay Sàmm mu woy baayam. Ki nga tuddee sa bopp Alaaji Bekaay Mbay ndi yaayam. Baye Balla Mbuub jaal mbuub ak jaal caam jaal ma ca ayre. Alaaji Mbuub ay raxam. Yow boo tuddee sa bopp Alaaji Mbuub war ngaa tuddee sa bopp, boo tuddee sa bopp Baye Balla Mbuub war nga kaa tuddee sa bopp. Ki nga tuddee sa bopp référence la. Ki nga tuddee sa bopp yàqul aar. Ki nga tuddee sa bopp garmi la. Baye Balla Mbuub yàlla na la yàlla defal jàmm. Baye Balla Mbuub yàlla na la yàlla yokk, yàlla suturaal la, dooleel la. Ndeysaan. Kon ñu jëm ci troisième combat bi. Baye Balla Mbuub ak Abou Ndiassé numéro 2. Abou Ndiassé numéro 2 ngoog ci biir géew gi. Ñuy xaar Baye Balla Mbuub pour mu dugg si. Ndeysaan. Belende ngoog ci digg géew gi. Ndeysaan. Ndeysaan. Troisième combat baa ngi doonu Baye Balla Mbuub ak ki nga xam ne mooy Abou Ndiassé numéro 2.